طبيبي قريب هل سقامي تسمع يقابلني يوم
Internet yu 5M TV Sénégal, xibaar yi dañuy dem ca Mbàkke. Benn xale bu jigéen lañu daal di fekk nag ci paanu ndox mi mu daal di faatu. Mbir mi nag ca quartier bu ñuy woowee Daaru Salaam la xewee ci diggu bëccëg bi. Ñu ni ca Mbàkke xale bu jigéen boobee ci daara alxuraan ga nekk ca koñ ba, ñu ni foofee la nekk, 9 at la daal di am. Dañu ko fekk mu daal di faatu nag ci ab paanu ndox boo xam ni seen dëkkandoo yi ñoo ko moom. Bu ñu sukkandikoo ci ña ko fekkee, ñu ni moom saa su nekk day dem ca kër googi ànd ak ay moroomam, waaye nag gis nañ ni bile yoon ba mu demee dañu ko fekk kon mu faatu. Ab xale bu am 14 at moo ko daal di gis, ca la daw kon woo jigéen ñi nga xam ni ña nga foofee. Ca alxames bu nekk dañuy dem ñu ni ca gox ba di ko daal di setal. Tax na sax ginnaaw yuuxu ya nag moom way jur bu góor bu xale bu jigéen bi ci la daal di daw si nag ca saasa ñëw foofee nag daal di jël xale bu jigéen bi génne ko ca ndox ba mu nekkoon, yóbbu ko nag foofee nga xam ni mooy ca bërëbu fajukaay ba, laata kon police wala sapeur pompier di ñëw foofee ca Mbàkke. Nag police daal dinay ubbi ab l'enquête ci mbir mi. Moom waajur bi sax ñu ni jot nañu ko woo laaj ko nag ginnaaw li nga xam ni moom la def ak na mu fekkee doomam ji. Waaye commissaire Alioune Fall moom daal dinay sàkku kon ñu daal di rek yóbbu xale bi wala néew bi kon ca hôpital Matlaboul Fawzeyni ca Touba, ginnaaw kon ñu amal ab autopsie ngir mën a xool lan moo ko daal.